Zal Mbaye daal jàpp nañ ko ci biir kaso bi muy kobos ay moroomu góoram. Ginnaaw bi ñu jàppee Zal Mbaye ci dossier Pape Cheikh Diallo bi ci affaire góor jigéen ñi, Zal Mbaye daal ci biir kaso ba la nekk di làmbaatu ay moroomu góoram, ñu jàpp ko ci biir chambre bi. Yéen ñi mu bokkal chambre, da ngeen ko war a dóor ba muy bëgg a dee balaa garde yi di ñëw, ndax Zal Mbaye mi tàmm na lu bon ba pare dootu ko bàyyi. Wala garde yi ngeen bañ a jël góor jigéen ñi di ko boole ñeneen ñi kaso. Ñii dañ leen war a defaral seen kaso bopp wala seen chambre bopp, ñoom góor jigéen ñi ñu bokk seen cellule. Man jàpp naa ne góor jigéen ñi waruñoo bokk kenn chambre, parce que ñii dañuy kobosaate. Xam ngeen Zal Mbaye tàmm na lu bon, moo ngi ci biir kaso bi daal di wokk ay moroomu góoram ginnaaw bi ñu leen tëddalee ci ay paquetage. Lii nag jar nañu waxtaanee ko bu baax a baax. Man jàpp naa ne tëj leen du solution. Ñii dañ leen war a jël yóbbu leen bàngoo. Góor jigéen ñi bàngoo lañ leen war a yóbbu. Man sama xalaat bu gàtt, ñu leen di yee suba teel, di leen sangu ndox bu sedd, di leen dóor. Ndax góor jigéen ñi ku mel ni Zal Mbaye, yoo xamoo lan mooy sa soor, nga nekk ci biir kaso bi di wokk sa ay moroomu góor, di leen kobosu guddi, ñu lay jàpp. Li ñaaw na, li ñaaw na seen xalaat.
Xaaral ma ñëwal leen ci As. As jeexul de, As jeexul de. Libération ci inam bi tey mu ngi nii, nee na l'exploitation wu téléphone As atteste que moom moomee dafa révéler ay rapport, excusez-moi, xaaral ma rafetal wax ci Libération. Wax naa leen léegi ne jàpp nañ yeneen ñetti autre personne. Kenn ki soupçonné nañ ko ni partenaire As la, ñu ko jàppee agent Senelec la ca Mbàkke, ak ñaar ñu ñu jàppee Dakar, muy 55. Libération dafa gën a xóotal tey ci As. Nee na bi ñu exploité téléphone As, mu ngay prouver, mu ngay wane ni que ni moom moomee di As da doon sekk ak animateur bi, te sekk googu dañ ko doon fay, muy lëkkaloo boo xamante ni c'est commercialisé. Ah, kii ya ko wax de, Libération ko wax de, Libération moo ko wax. Waxoon naa leen démb ne leen téléphone am ñu ngi koy exploité, xamaguñu luñ ciy fekk, waaye Libération nee na bi ñu exploité la ñu njëkk a gis mooy l'exploitation de son téléphone atteste que le chanteur religieux qui a aussi révélé des rapports payants avec Pape Cheikh gérait plusieurs partenaires à travers le pays. Et am na ñeneen de, am na ñeneen, gérer plusieurs partenaires. Quand on dit plusieurs, mooy du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom. Plusieurs la wax Libération. Donc bi ñu exploité téléphone, éléments yi njëkk a génn gum jamono ji dafa confirmer que ni moom da doon sekk ak animateur bi de manière payant, mooy lu ñuy fay, ay prestations yu ñuy fay. Waaye yamu ca, nee nañ jàngkat bi mu ngi doon gérer ak yeneen autre partenaire à travers le pays. Waxuñu Dakar, waxuñu Thiès, waxuñu Mbour, waxuñu dara, pays bi yépp. Le pays kañ mooy ci dëkk bi. Daal nañuy teg loxo une première arrestation ci partenaire yi mu doon gérer foofu ca Mbàkke. Jamono ji ñu ngay gën a poursuivre ñi nga xam ne ñoo nekk ci ligne jàngkat religieux bi. Libération moo ko wax. Dem leen, je vous invite à aller voir Libération. Voilà, dangay rafetal, rafetal, rafetal ko, rafetal ko, rafetal ko, woddu ko par worma pour ñëpp nag, par worma pour ñëpp. Damay woddu rek, mais doo am sax mot booy utiliser.
Daf nee nañ teg nañ loxo neuf individus, neuf personnes teg nañ leen loxo ci dossier wu si Cité Mixta bi, donc benn tiktoker buy wuyoo ci turu Omar Diop, ñu gën koo xam ci Bun Xataab, daat nañ leen di teg loxo. C'est bon wala son bi la? Waa Cité Mixta ñu ne Idi Baro, ki nga xam ne moo nekk bailleuru appartement bi, Pape Cheikh Diallo dans ce dossier. Encore Pape Cheikh Diallo dans le dossier de Cité Mixta. Maa ngi tëddi. Libération la de, mu ngi nii. Libération laay liir, Libération laay liir de. Ñu ne incitation à la débauche, viol répété sur mineur, détournement de mineur, transmission volontaire du VIH. Dossier bi lii yépp lañ ci ëmb, muy dossier Mixta bi. Dans les secrets de l'affaire de la Cité Mixta, benn xale bu am 15 ans moo fugué, mooy maanaam dawee fàqee Louga depuis 5 février 2026, di woyo ci turu NA Ndiaye. Daal nañu koy retrouver le 29 mars par DIC fii ci Dakar, ginnaaw bi ñu ko daal di livré à des prédateurs en complicité avec trois femmes. Viol répété sur mineur, détournement de mineur, mu ngi noonu. Trois femmes prédateurs cey neuf individus ci dossier Cité Mixta bi, teg nañ ci neuf personnes loxo, dont tiktoker bi di wuyoo ci turu Omar Diop, ñu koy gën a xam ci Bun Xataab. Idi Baro nee nañ moo nekk bayeeru appartement meuble bi. Pape Cheikh Diallo dans le dossier de Kër Massar. Je parle pas de dossier de dans le dossier de Cité Mixta te waa DIC yor ko. Ay, ça n'a rien à voir ak dossier bu Kër Massar bi. Dossier wu Cité Mixta la, te waa Division des investigations criminelles ñoo ko daal di yore. Pape Cheikh Diallo dans le dossier. Ban degré? Lii rëguma journal bi ci ban degré. Bii bu bees la de, bu bees la, muy bu Cité Mixta bi. Comme mineur bi ñu jàppoon Touba rek, ñu fekk ci ay vidéo sextape Zal Mbaye. Bii dossier wu Mixta bi la. Bii DIC sax moo ko yor, muy police. Police bokkul ak gendarmerie. Voilà, man mënatuma quoi, je n'en peux plus. Su ma yeewoo suba ne leen quitté naa rek, quitté naa quoi, pare naa ci dossier bi rek. Nee leen ma Zeyna dëgg la. Ce dossier là, affaire borom acte contre nature yi, gëwuma mu gaaw a jeex Sénégal de. Man de natt naa ko ci 6 mois ci jàpp yi, ci sama gis-gis. Enquête bu xóot lañu nekk di jëm. Comme li ma leen waxoon rek ci début ba, première semaine bi, man leen dinañ jàpp 50 personnes, ñu ngi ci 55. Mais damaa jàpp ni dossier bi waajagul sax jeex. Voilà, parce que degré d'implication bi la enquêteurs yi di xool. Te wax naa leen mbirum acte contre nature yi, attention, au delà de Kër Massar, DIC am na lu muy seet, muy police.
Da ngeen naan as lañ jàppagum, mais 1000 as a ngi fi. 1000 as a ngi fi. Lii nag jarul nëbb, jarul suturaal, jarul nëpp nëppal. Parce que dëkk bu fekkee ne dañuy xeex lépp lu bon, bugguñu góor jigéen, bugguñu lu bon, bugguñu giwin, dañ koo war a xeex ba ca cappaandaw. Amul maslaa, amul nëbb, ku ci bokk na génn.
Amul kenn ku am autonomie ba dañ koy bàyyi de.
Buñ jàppee diw
Waaw. Man amul kenn koo xamante ne barke Seydina Mohamed yërëm naa la ci. Ku ci bokk nañ la jàpp. Ku ci bokk nañ la jàpp. Nga nekk extérieur nañ la convoqué nga ñëw. Boo ñëwul ñu xam ne ci nga bokk. Boo nekkee Sénégal nañ la loqati jàpp la. Boo dawee nit ñi xam ne ca nga bokk, dangaa daw. Parce que nag ñun dañoo ami doom te mënuñu di sëy te Yàlla rek tax jur suñu doom yi ci farata Yàlla ak sunus Muhammad. Nit ñi di taqal Samba ak Demba ak ñi ci bokk ak ñi ci bokkul, kenn xàmmeetu leen. Ndax lan? Ay affaire règlement de contact yu ñàkk fayda yii. Lii du yoon. Tey yaay yi internet seen doom, nañ xool seen doom yi.
Wax début bi maa ngi leen di wax ne leen def leen attention bu baax ci dossier bi. Benn liste moo am te brigade de recherche bu Kër Massar moo ko am, keneen yoru ko. Parce que y a des gens qui utilisent ce dossier pour faire des règlements de compte. Gis nañ boobu ba tey ay plainte mu ngi am, ku nekk ngi annoncé plainte, keneen ak keneen a ngi annoncé plainte. Donc il faut faire très attention ci ay victimisation ak ñi nga xam ne ñu ngi leen ciy tuumal te defuñu ci dara.
Zeyna, lii kuñ ci tuumaal nga génn ak nga bañ a génn. Gis nga ki brigade kii dem, ki police jàpp ak ki police jàppul ñooy yem. Yàllaay atte te Yàlla dana atte. Ndax Sénégal réew mu yoo yem noonu la xew Sénégal amul Màkka. Waxoon naa leen ko fi ci sama benn émission, li am Sénégal amul Màkka te fa la yonent bi wàcc. Sénégal liñ fay jaamu Yàlla, kilifa diine yi fa nekk, liñ fay tudd suñu borom tudd ñu ko Màkka, amul Màkka.
Wallaay ay jàmbaar lañ.
Yaa ngi dégg suñu jàmbaar yi nekk fa, waa kër sëñ Touba yi, waa kër Bukkunta, laayeen ni ku ci nekk def nga loo xamante ne nii bu ko say sët nettalee nga taf sa gémmiñ. Kon nag dëkk boobu ku fa ne di fo, buñ la jàppee ak buñ la jàppul di nga weeru. Zeyna, lu bon ku koy def ak te tuuboo, barke Seydina Mohamed Yàlla weer la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Lii xale yi nekkee, nekk ay góor jigéen, nekk ay giwin, dëkkee ci màkk, foo leen fekk ñu ngi yor seeni kurus farankulaay ci kaabe gi jàkkaarloog moom di wird, te yow leer na la ni tuuboo, boo dëppee delluwaat ci lu la neex. Zeyna, du yoon, Yàlla kenn du ko fawee.
Affaire Affaire màkk boobu sax nga dugg dafa am solo.
Boo bonee. Non, boo bonee rek bon nga. Parce que nag kaay ma wax la, góor jigéen ñi la ñu yab, mais ñi ñuy tudd ci Sénégal gii ci lu bon te chaque jour ña nga Màkka farankulaay sol seen yu weex tàll yor seen yu kurus, te bu ñu dëppee nekkaat ci lu leen neex, du yoon. Sénégal ku fa bon xam nga sa bopp.
Caaxaan de, màkk du caaxaan de.
Ku fa bon te nag kaay ma wax la, man li ma gën a naqari mooy showbiz bii ñuy jàpp nit ñi, ñi nekkul ci showbiz bee ëpp 100 000 yoon. Ñu nekkul ci showbiz bee ëpp 100 000 yoon. Man xaw ma Samba, xaw ma Demba, mais li ma bëgg a wax mooy lu bon képp.
Bi daa am chauffage ba mu duggee ci dëkk ba nëgg ni lu ñu jógee ci lii rek dal ca la ci des. Fi ñuy tàmbalee nag mooy man damaa xamul fan laa war a tàmbalee parce que dossier yi bari. Barke Sëñ Tuba, dossier daa bari de. Barke Sëñ Tuba, réew mi daa jaxasoo fi mu doon, réew mi daa jaxasoo ci man. Barke Sëñ Tuba, man xawma fu ma war a tàmbalee te man dama daan ordonné affaire yi mu tegu ci yoon, maanaam lépp ma def numéro 1, numéro 2, mais fi doon nii man damaa poccoxoo bu ci ne daal man daal bind naa lu ñëw rek ngeen xam ne loolu laa indi. Wasalaam. Waaw, lu ñëw rek. Te fan yi semaine bee passé lu tax gisoo leen ma, gént naa Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ma dàq. Xaw ma nag lu mu nar ci man. Man daal naka laa gént Bassirou di am fu mu dugg, palais la doon dugg, palais, jékki-jékki yam geesu yam ci man na ma kii du Papa Gueye, ñëw daal di may song rek, ma daal di ci gént gi noonu ma daal di daanu, mu jël tànk bi teg ko sama dënd bi. Kooku nag ay noq ci topp, tànk wu ñu jël teg ko sa ko dënn, aw ay noq ci topp. Te gént naa Bassirou Diomaye Diakhar Faye def ma noonu. Xaw ma nag ñaankat yi génn leen lasaraar yi. Ah, Bassirou naru jàmm ci man. Barke Sëñ Tuubaa, lii laa gént.